Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di nekkaat mbégte ak contentement bu ñuy ànd ak yéen. Tey nag dañoo ñëw fekk si benn fecckat boo xam ne nekkatul ku ñuy présenté ci àdduna, mu nekk Aziz Dabala, ñu naan ko alias Kels. Def na ay série, def na tamit li nga xam ne mooy clip yu bari fii ci Sénégal. Tey Univers Info TV moom la ñëw seet si ngir seq ak moom mu waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax nag temps yi xaw na raar tuuti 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 ci chorégraphe, mais TikTok bi moom moo ko téye en main. Noo def?
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Maa ngi lay màggal, di la ziar, di la dalal jàmm, di kontaan sa teewaay fii, ndax wax dëgg Yàlla kër gi sama kër la. Di nuyu Gallo, mon frère, sama xarit. Daf ma yàpp nag, mais sama xarit la. Muy Gallo, maa ngi koy béggee bu baax. Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, fépp fu fan si Aziz Dabala alliance Kër si nekk, maa ngi lay béggee bu baax. Di leen xamal ni di kontaan naa ci ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di nuyu waa Pikine ginnaaw raay gi ma dëkk, Pikine gi ngeen ma fekk, nga xamante ne lu am ñoom la. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen xamal ne Aziz Dabala seen doom mu ngi ci seen ginnaaw. Gis naa ñaani, gis naa kontaan bi.
Dëgg la.
Jaa ngeen jëf.
Aziz, ñu gën ko xam ci fecc, mu focus ci à 100%, dem ba ci digg bi ñu gis mu dugal ci série yi. À un moment donné mu jël série teg à côté. Dafa xamul li muy def carrément, wala dafa bëgg a boole, wala des fois xel bi day la ba joor? Lu waral lool?
Affaire yi moom, xam nga artiste boo nekkee polyvalent day pour nga dambe fépp day metti. Pour nga dambe fépp day metti. Xoolal.
Ki jékki à un moment donné nga doon boole li nga xam ne moo di fecc bi ak série yi, jékki-jékki ba ci yàgg rek mel ni lu jëlaat série ak à côté, focusaat ci fecc bi. Lan moo waral changement yooyu?
Waaw, question boobu neex na ma trop, am na solo. Mais artiste polyvalent la ñu wax, te Yàlla daf ma dimbali, man sama koor man benn laa fii ci Sénégal. Waaw, dama koy wax ca kaw, Aziz Dabala kenn la ci artiste Sénégal yi. Man maay way, man maay fecci, man maay nekk acteur cinéma, man maay comédien bi. Comprendre nga? Léegi yooyu yëpp boo ko boolee day metti pour nga fees dell fépp.
Dëgg la.
Da ngay bëri ay personnage, da ngay bëri ay fans yoo xamante ni personnage yi duñu benn. Fans bii day bëgg fecc bi, fans bii day bëgg théâtre bi, fans bii day bëgg taasu bi, day bëgg way bi. Yàlla suturaal na ma nag, métier yooyu mu ci duggee, bu ci nekk marqué naa ci sama empreinte, ba ñii ñu ngi naan ma Kels, ñii naan ma Leuz VIP sañse, ñii naan ma Aziz Dabala, ñii naan le danseur du peuple. Le danseur du peuple, li ko indiwaat mooy bi ma ñëwaatee nii ci danse, bàyyiwu ma woon sax fecc, mais comme boo nekkee ci contrat, nga signé benn contrat muy cinéma, personnage bi da nga ko war a changer. Daa ngeen gis may def Dabala, daa ngeen ma gis ma nekkoon ku xaw a vulgaire ci solo, mais loolu cadre fecc mi la woon. Mais boo ñëwee VIP sañse, da nga naan: est-ce que kii moo nekkoon Aziz Dabala bi doon fecc? Ndax personnage ba fa nekk Leuz, nga ñëw dikkoon fekk fa tamit Kels. Loolu nag boo ko préparé wul psychologiquement, mentalement, moralement, doo xam fooy taxaw. Te man sama lépp dama ko organiser, dama organiser sama liggéey bii di aar. Moo tax des fois damay déglu, damay xool commentaire yi, damay dégg nit ñi lu ñuy wax. Bi ma jógee VIP sañse, dama pataawoon, ñu bëri mer, sama fan yu bëri yaakaar ne bàyyi naa fecc. Ma def benn clip ak waa ñooñu ànd ak Bakane Seck ale mbu pataa ci commentaire yi: Aziz, noo toll nii, yaa ngi yàq sa forme. Te yekkul dara, toog moo toog doon tourner rek la doon waroon dugg ci personnage Leuz, ndax li may sol pour mu jàpp ma quoi, ndax téere bu ñu indee seen yére, yaay jaay yére bi, kon yow mi koy sol daa am noo war a taxawee. Ba ma ci paree nag, léegi ma fexe fexe dindi taay boobu nekk sama bopp ba tollaat ni ma tolloon, ñëw dugg ci aar bi. Ni ma ci duggaatee nag, yow wax nga ko léegi, yaa ngi naan TikTok bi, maa ngi ko TikTok tey la. Ñun toj nañ avant TikTok, dañoo toj avant TikTok. Kon bu ñu ñëwee ci TikTok rek, yàgguñu sax ci TikTok, mais mu ngi mel ni dañoo yàgg ci TikTok. Parce que tamit dañu fay xaar. Moo tax mooy waral Aziz Dabala tey nga gis ko fii, suba nga gis ko fee, gannaaw suba nga gis ko fii. Bàyyiwuma théâtre parce que maa ngi ci contrat, maa ngi Pikini Production. Mais loo gis taam lu ko waral. Moment bi artiste Sénégal yi Sant Yàlla bu baax, ndax bi ma ñëwaatee, ñoom ñëpp ku ci nekk wóolu nga ma, dénk nga ma ay projet yoo xamante ne am na yu génn, am na yu ñuy préparé. Bi ngeen ñëwee léegi, gis ngeen booy yi ñu ngi nekk ci liggéey bi. Sant Yàlla bu baax a baax. Occupation boobu ma am nag, maanaam ci fecc bi nii, mooy waral du mu mën a nekk ci tournage série. Ndax ku ne xam ne li ci tournage série dafa metti. Dafa metti quoi, day jël sa temps yëpp, da koy jël vraiment. Looloo waral fu mu toll nii ngeen seen ma ci fecc mi. Mu war a ñëwaat jël si li ma moom, loolu kese la.
Et fecc bi yaa ko wax, Aziz nekkatul lu ci prouvé, ndaxte war na fi lu ne ci àdduna. Mais am na ay réalité yoo xam ne nekk na ci fecc, lu ci mel ni maraboutage bi, liggéeyante bi ci biir. Parce que tout récemment rek, ki nga xam ne moo di fecckatu Sidi Diop jàpp, frère am bi génn na di am ay révélation yu mu def ni que ni ay liggéeyante seen biir dafa am. Waaw.
Frère njàpp dafa génn.
Non, maanaam xam nga instant bii njàpp nekkatul ci Sidi.
Waay.
Dafa transhumé. Te Sidi am na beneen fecckat bu bees.
Waaw.
Mooy ku góor ki nga xam ne mooy ànd ak gogo.
Waaw.
Moom tamit gëj nañ ko gis ci li nga xam ne moo di seenu Sidi Diop. Récemment rek mu daal di génn ci benn site Click Dakar, sama frère Idali maa ngi koy nuyu. Di xamal ni que affaire de sëriñtu moo ko jàppoon, liggéeyante beeg yooyu. Yow en tant que nga nekk ci fecc, est-ce que réalité boobu mës nga ko dund?
Waaw, xam nga nag koor bu ci nekk rek am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Am na ñoo xam mënuñu. Ku ci nekk na ngay mottalee sa biir liggéey la. Am na ñoom jaral na leen lu ne, am ñoo xam ne jaralu leen ko.
Dëgg la.
Ba tax na man yoruma philosophie boobu quoi. Man yoruma philosophie kii def ma liggéey, kii def ma, non, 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 non. Man philosophie bi ma yor mooy damay liggéey. Xam naa li ma yor, am naa talent, xam naa ne artistes yi soxla nañ ko. Ba tax na pasar pasare wu ma ko, lambar lambar wu ma fenn, dew ma fenn fu ñu may xeebee. Fa ma toog laay toog. Sama salle bii moom la woon bëxër ña dugal mu wër àddina. Loolu ngay fexee am fecckat bi ba nga xamante doo dépendre sax ci waykat. Man waykat moo dépendre ci Aziz Dabala, mais Aziz Dabala dépendre ci faykat. Waykat yi ñooy dépendre ci man, parce que fecckat ci jëm boppam, boo demee ba participer ci clip, fexeel ba commentaire ya na nga ca bokk, waaw góor ya na nga ca bokk, j'aime ya na nga ca bokk. Man genre boobu laa. Am na ñoo xam bëgguñu sax ma chorégraphe, parce que li may chorégraphe mënu ma ko, li may fecc mënu ma ko chorégraphe ak booy yi. Te wax nañ dëgg, su ma individuel nga ba àddina. Loolu la. Booy boobu maa ngi koy ñaanal bu baax, xamal ko ne na dem liggéey yi, na góorgóorlu, na dugg ci saal yi, bale yi, na dem ci compagnie yi, parce que fecc mi nekkul taxaw ci kaw benn artiste rek di fecc noonu. Yow fecckat bi, jëri jël xam-xam, uti jël xam-xam ba ëllëg ñoom ñoo lay wër si.
Mais est-ce que est-ce que Aziz mës na dund affaire de maraboutage, maanaam liggéeyante bi ci fecc mi?
Waaw, ñoom ñoo lay wër si quoi. Waaw, xam nga gars man su ma ko dundee tamit gisuma ko, peut-être keneen gis ko na ma diw def na lii, doo jóg ci sa bopp, parce que damay feebar nag, parce que man li may fournir dafa bëri. Des fois gars yi tiit: "Aziz, est-ce que du lii? Aziz, est-ce que du lii?" Ma ne leen: "Non, non, non, damaa sonn rek." Su ma wootee sama médecin bi, su ma ko woowee, bu ne ma da nga sonn, jëlal lii, jëlal lii. Des fois mu metti, mu ñëw fekk ma fii sama kër, jëlal ma ay butéel, yokk ma doole. Loolu la. Mais am na, parce que loo gis am na xëccoo, mais ci xëccoo boo gis am na ñoo xam ñi ngi def ci suuf, ñii di def lu leer, ñii di def lu ñuul. Loolu ak àddina moo ànd. Mais li gën a wóor ba gën a wóor, amal sa ñaanu waajur, fexeel say waajur gërëm la, fexeel yow la ngay def nga bokk ko muy 100 francs, nga bokk ko say waajur, ànd ak ñoom xol bu set wecc. La res Yàlla la. Parce que lépp fii la yem ci àddina bi. Mais tubaab bi, bu ngeen gisee mu raw ñu, moom Yàlla ak yonente bi yëpp yëpp amu ko. Mission am ci àddina mooy lan? Liggéeyi, teral boppam, teral ñu ko fi indi, Yàlla jàppale ko. Man philosophie boobu laa yor. Ba tax na bu mettee sax damay kontaan, bu mettee damay bég. Man artiste boobu laa. Bu mettee damay xam ne am na lu war a ñëw, mbaqus baa ngi ci ginnaaw. Loolu lii yëpp ay jaar jaar la, ñun jaar nañ ci yëpp, parce que nekkoon naa groupe Pape Diouf. Bi may jógee groupe Pape Diouf, metti woon na, mais musuma taxaw xalab Pape Diouf, ndeysaan, musuma taxaw ci internet ne Pape Diouf nangam ak nangam.
Lan moo la fa jële woon?
Li ma fa jëlee woon, xale laa comme moom mi, li ko dal rek la. Xale laa, mën a fecc lool nag, dama teel a mën a fecc, mën a fecc lool sax vraiment. Di toj groupe bi, Papa Ndiaye ci fekk ma fa, sama mag, maa ngi koy nuyu bu baax. Yeneen fecckat yi ku ci nekk ñëw ci groupe bi, moment boobu kenn xamaguma. Léegi soxla nañ Papa Ndiaye, parce que Papa Ndiaye jamono jooju moom moo nekkoon ca kaw ay ñoom Pa Moussa, xam nga.
Dëgg la.
Léegi bu ñu poussé Aziz Dabala, Aziz Dabala xam nga la mooy waram, loolu soññ la ci Aziz Dabala, loolu mooy liggéeyal, loolu mooy liggéeyal. Ku la def loolu rek, loolu mooy liggéeyal. Wax faju ko, génn ci internet faju ko. Xam lu koy faj? Lolul suul say tànk, nengeeñ say cër, uti xam-xam. Àddina bi moom guddal fan rek, guddal fan rek. Chaque jour lu bees, chaque jour lu bees, chaque jour surprise. Léegi lii daal booy bi soññu la, parce que man ni ma gañe sama combat noonu la. Pape Diouf dama ko bëgg, fii laa ko def. Billaahi, moo njëkk a dugg sama xol bi ma koy feccal. 14 ans, 15 ans laa am. Clip démarré maa ko fecc boobu, maa ngi am 15 ans, amaguma sa carte d'identité, aw ma téléphone. Sama saal lañ laa doon fanaan suñu kër, ñu fekk ma foofu yee ma. Xaarim Diouf maa ngi koy nuyu au passage. Maa fecc clip démarré, maa tëdd ñoon ci canapé bi. Taxul nit ñi xam ma, parce que waruma tàkk moment boobu. Te pourtant damaa mën a fecc, mais soxlaaguñu, parce que nekkaguma influenceur.
Toppaguñ ma. Su ma doon fecc ba jàppul asamaan si, gisaguñ ma. Léegi ba ma fa jógee, xam ne aar lu sotti am borom, ma ànd ak Yàlla nag quoi, vraiment réglu ko, gérer ko dignement, di topp Pape Diouf nag mu may teral vraiment. Lu ma def tuddee ko ko. Lu ma def tuddee ko ko parce que dama ko bëgg. Lu ma def mu may xaalis, di ma dugalal xaalis ba ci clip Yaay sama seytaane bii. Bi may woo moom nekku fi, Abidjan la nekk. Biñ koy liggéey la ma pak di maa ngi koy nuyu au passage, woo ma, dama doon waxtaan ak Pape Diouf, daa am projet bu mu yor, mais nee na yow la ci sentir. Pape Diouf kii coupé, Pape Diouf woo ma moom direct na ma rakk, man ñàkkoon naa sax numéro, amatuma ko woon. Mu ne ma bii mooy sama numéro personnel, mais dama gis liggéey bi mu rafet, musuma gis interview boo def dégaame fils, te pourtant waroon ngaa wax nag, mais musuma dégg Aziz Dabala nga wax lu lenn kii que ce soit ci internet bi.
Kon yéen ñaar seen diggante neexul woon, yow ak Pape?
Non, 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 ñi ñoo gis naqari, mais man gisuma naqari.
Mais amoon ngeen ay Gàkk-gàkk.
Musul am. Non, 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 mooy li dal booy bi rek.
Macha Allah.
Déggoo li ma nee naa la, àddina lu am jàngat la. Nekkoon na fa, jëlee nañ ko fa, wala boog jógee na fa neneen, na dem uti ji, da liggéeyi ji. Non, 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 Youssou Ndour roy na ko ba sonn. Yàlla da lay boole kenn, Yàlla bu bëggee da lay jox sa wërsëg, jaarale ko ci keneen. Yow boo naagoo da nga naan kii bu ma bàyyee damay torox. Léegi Yàlla da lay bàyyi kooku, mais kooku bàyyi na la, mais nekkal ci sa bopp. Bu nekkee mën nga te nga mën te nga ne yow mën nga fecc, te nga ne fecc nga bëgg, non, dëggalal sa bopp rek.
Mais moo waral léegi Aziz Dabala focus rek ci benn artiste, mais ñëpp la fi nekkal.
Waaw.
Maanaam ñëpp lay
Daf ma dimbali nag, loolu lépp ay defar la. Artiste da ngay am liberté, loolu lépp ay defar la ci ngay jàngee xool xanaa man nag ndeke waruma nekk alalu kenn.
Dëgg la.
Alalu ñëpp laa war a doon. Tey bu ma demee ba tey jii, Kumba Gawlo Seck maa ngi koy nuyu au passage, sama yaay maa ngi koy nuyu, bokk ci ay homme de confiance am. Tey lu muy jënnee fii. Waaw, alma baal leen ma rek, baal leen ma gars yi. Gars yi yoo ne ci liggéey bi, da ngeen baal ma de, booy ñooy répété.
Dëgg la.
Malick, banaa sa waatal téléphone bi waaye balaa moo vide am jox ko.
Kumba Gawlo.
Waaw, boo gisee sama diggante Kumba Gawlo, mu boole ma ci ay homme de confiance am, te ku ne xam ne Kumba Gawlo vraiment, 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 pour nga liggéeyal ko, il faut nga egg haut niveau, il faut nga am niveau booy toll ci cadre xel, comportement ak ci xam-xam, ndax dafa plafonné moom Kumba Gawlo, gis na lu ne, dara jaaxalu ko. Léegi yooyu yëpp xam nga lu ko waral? Damaa suul samay tànk, ne ngeen samay cër, di liggéey rek, te xam ne Yàlla bi jox Pape Diouf, Yàlla bi jox Wally Seck, Yàlla bi jox Balla Gaye, Yàlla bi jox Eumeu Sène, Yàlla boobu moom ma sàkk te moom moo fi indi. Peut-être am na lu ma desal, am naa man sama wàll. Est-ce que su ma ko liggéeyee du ma ko am? Est-ce que su ma ko wër jee du ñëw? C'est très simple. Yoon yi dañoo bëri, am na ñoo xam wax lu ñaaw moo tax ñu tax nit ñi xam leen. Man préféré wu ma boobu jénn wax mooy tax nit ñi ne abonné ji ci ñoom. Non, non, préféré wu ma boobu. Man bi ma préféré mooy di liggéey dignement comme nii Sénégalais yi bëgg ma, nangul ma. Dag maa mos a gis may gita ngaas ak kenn. Amul, du am, du mus a am. Parce que fi ma yoroo muy Pape Diouf, kooku dafa root ci Youssou Ndour, mais man dama root ci Pape Diouf. Wax ji bariwul, mais liggéey ji bari na. Moo tax booy boobu na góorgóorlu rek, na góorgóorlu liggéey. Sidi Diop ku baax la, fu ma fekk taral ma, ma xusu ba teel lu mu wax ci Aziz Dabala egsi na vraiment lu baax, bëgg ma. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Yooyu boo bëggee mag ñi ñeme la, foofu ngay taxawee, parce que tamit loo xas ba wax ci internet bi jàll na. Kon lu sortee boobu sama d'accord ma, buñ toppandoo. Wala booy toppandoo da ngay toppandoo lu baax.
Aziz, lan la dund ci fecc bi lu ko marqué mu metti ko?
Buñ toppandoo quoi. Fecc de bëri nañ ci ay tolof tolof nag, parce que man dama nekk nitu parole, moo tax.
Macha Allah.
Man lu ma wax dama koy def. Mais xam nga Sénégal du ci métier Sénégal rek, mais Sénégal ñoom xamuñu lu ci parole quoi. Ñoom la ñuy wax ni parole en l'air, appareil du ñu xool appareil. Man bokk ma, moo tax chaque jour dama ci am ay déception nag.
Bu mel ni comme boo ñu ci doon nettali benn rek.
Waaw, dama ci am ay déception. Dama ci am ay déception, ay déception yu metti, parce que des fois ma engagé loo xamante ne man du ma ci am dara, mais comme joxe naa sama kàddu, dama koy continuer. Des fois ma jël loo xamante ne tey jii ki ma ko jox toll na ci man foo xamante ne tey jii waruma ko mën a fayee ko, mais à part li ma ciy am du ma neex. Mais est doo ma gis ma jéem wax, parce que faju ko. Li koy faj mooy dignement taxaw liggéey. Fecckat yi, yow bu ñu la manqué leen, da ngaa ñàkk fayda, da nga dof. Fecc du métier, uti jël métier war la fekkaat ci mbedd wala fekk la ci internet bi ngay wax ci ridicule, da ngay gën a manqué sa bopp. Nit ñi kenn mu leen tere wax, mais yow nekkal ci li nga war a nekk. Man loolu philosophie boobu laa yor. Kenn mënu maa tere du sama neex-neex, kenn mënu maa tere vie, parce que bi ma Yàlla di indi laajuma sa avis.
Bala Yàlla di indi laaju ma sama avis, da nga am mission, ma am mission. Ku ci sa xel dal nag ci sa mission ba ngay lijjanti mission jàmbur, loolu sa affaire la. Mais man taluma mission kenn, man sama mission laa tal. Muy teral yaay, teral papa. Sama métier bi ma fas yéene cee jël pay te fañ fa lañ jëm. Bu ñu fa taxawul nii ña nga fa à très bientôt. Parce que dañ koo jàng xam ko. Moo tax gisoo ñu fenn. Dañ taxawaalu.
Aziz Biir Ramdaan, ndax gaa yëpp transhumé nañ ci sur seenu Wally, parce que moo yor cachet bi. mooy fay fecckat yi, moo leen jox gëdd, moo yor oto yeeg koom-koom bi.
Ah waa dégg naa Nga Ramdaan.
Waaw.
Maa ngi leen di nuyu, samay frère kese fa nekk, parce que fii nga ñëw ni Pikine, ñi fi nekk ñëpp ñoom Ramdaan lañ nekk, muy Xaali Mbay, Mbay Si, Benjamin, ñoom ñëpp fii lañ dëkk. Samay frères yu baax lañ vraiment. Ba may débuté jàppoon nañ ci combat bi, parce que des fois nga dugg programme bëgg ku la tëggal te gars yi di la ignorer parce que xamuñu la. Mais ñoom daawuñu ma def loolu.
Dëgg
Ma doon moo may doole. Ramdaan nag, gars yi dañ ma koy wax: Aziz Dabala, mosuñu laa gis soirée Wally Seck. Aziz Dabala, lu tax yow doo ñëw soirée Wally Seck? Ma ne leen Wally Seck, ñun dañoo liggéey ak moom avant bi ko ñëpp bañee lañ ko bëgg ñun. Kon bu ñëpp ñëwee dañuy suuf suñu tànk tamit ne ngay suñuy cër. Dégg nga fi ma li ma la wax, Wally Seck bi ko ñëpp bañee mu sonn loolu, ñun ci lañ ko xeexle, bëgg ko di ko feccal ay clipam, di ko toj. 2014, sant Yàlla, clip bu Bercy ba mu war a prouver, mu metti trop boo lañ ko jege. Amady dañu woo waaye dañu fay xaas bi weex tal, ñu koy tegal lu leer naññ. Tey jii boo jàppoon sant Yàlla tey jii, da nga yaakaar ne clip bu bees la, 2014 la. Pourtant chorégraphe boobu noonu ba sànqare booy ñu ngi koy waxtaane, amatul te dootul amati, parce que dafa taxaw ci objectif yi. Fecckat yi gën a mag la sa Wally Seck sélectionné foofu: Aziz Dabala, Kiné Badiane, Fatou Waré, groupe El Hadj Diouf.
Lan moo tax mission bi continué wul ba léegi?
Non, parce que tamit du ma fecckati Wally Seck man, am na ay fecckatam, mais production bu jónnee ñu ne Aziz Dabala bi war na cee mën a def benn tous, dañ may woo liggéey ak man, fay ma, ma liggéeyal leen.
Mais ni nga expliqué dafa mel ni bi muy tar nga nekk ak moom, neex neex bi nga dem.
Non, waaw, je suis comme ça nag, man noonu laa mel. Man moom je suis comme ça vraiment. Bu neexee moom je préfère sax sori la, mais ñaanu lu ma la Yàlla mu naqari waat. Peut-être yow nga reconnaissant de ak gëj naa gis diw de, nangam ak nangam, diw ci loo de, ma ñëw ñu waxtaan, ku ne dem sa yoon, parce que loolu laa la doon ñaanal.
Est-ce que nekkul fecckat yi dañ lay siis, ku ci mel ni ñoom Amady?
Man moom ku ma siis wadal nga ko. Man Aziz Dabala, non, ku ma siis wadal nga ko, te ñoo te tamit ku ma siis yaa yey siis. Ku ma siis wadal nga ko, te ku ma siis yaa yey siis, ndax am na leer bu Yàlla def ci Aziz Dabala. Yëg naa ko, sentir naa ko, saf na Sénégalais yi. Bu dul fecc ba di solo ba, bu dul solo ba di profil ba, bu dul profil ba di ay caprice am seen bu ma yëg day toj par la force la. Waaw, loolu ko Yàlla dogal na ko ci kàttanu suñu borom rek. Aziz Dabala bu tëggee ñu doon nelaw dañuy yeew ci lépp nag. Moo tax ku ma siis di nga sonn, te ku ma siis tamit di nga yey siis ma, parce que na may ñëwee du neex. Est-ce que comprendre nga? Day metti, day saf, day yëngu par force. Te pourtant foofu mu ngi yëngu ba léegi, mu ngi yëngu de, gaa yaa ngi dem muy neex, te dinaa fa ñëw, waaye dafa baax. Waaye dafa baax. Nee naa la bi ko ñëpp bañee, ñun lañ ko doon xeexle. Xam nga Sénégal moom bëgguñu kenn, xam nga lañ bëgg? Kuy joxe xaalis, ñëpp gërëm la, xoolatuñu li ngay def, lijjanteetuñu li ngay def, comme yaa ngi joxe rek jeex na. Man dama ragal boobu ànd ñun ba ñuy ànd ak moom, ñun boobu gëneewuñu ko, yow la dañ doon xëccoo, mu nekk gita ngas bu saf. Ma am ak ñoom ay quelques projets, liggéey ak ñoom. Mais waaye Seck su ma amee envie soirée damay dem, ndax Amady sama mag la, sama xarit la.
Mais nan nga gisee feccikatu Feccikatu léegi yi transhumé yëngal game bi, ndax boo xoolee ñoom léegi ñoo yëngal.
Damay dem, damay dem.
Bu njëkk sax artistes yi la, mais fecckat yi la jël fii jóge fële, boole artiste bi. Ba fan yi rek gis nga Gogo ak Banaya, ñi ngi am ay sorties yu ñu doon def, parce que Banaya mi ngi clash Gogo en disant que ni muy feccee dafa ëppal. Ñii di ay baat
Banaya moom moo classe.
Moo def benn vidéo di wane comme Gogo ni muy feccee benn xeetu ëppalam.
classe ko Est-ce que Intention boobu la jël?
Parce que dañ ko collé après moom tamit bi ñee waxee. Moom it génnaan na def ay révélation que nekkoon naa fa, jarul muy ñaaw, kon boo fa gisee du ñaaw. Est-ce que loolu war na fecckat?
Loolu laa gis. Non, man li ma bëgg a xam mooy Banaya ba muy def vidéo boobu, intention moom expliqué na leen ko, parce que man bokkuma ak jikkoy sénégalais yi.
Dëgg la.
Man damay xool la ca gannaaw, parce que am na ñu may gisee man te xamuñu ma, kon du ma gisee keneen te xaw ma ko. Moo tax ma ne la est-ce que moom ba may def vidéo boobu intention moo koy xale bu jigéen bi la wala?
Est-ce que génnaat tamit di wax loolu war na ko?
Dafa wax. Xam man du ma seetaan nag, man Yàlla xam na ni du ma seetaan sama bopp. Yàlla xam na loolu. Looy seetaan ni crime district laa jàpp man. Documentaire rek moo ma ñor, loolu rek a ma ñor, parce que jànguma, Li ma xam as ñëw ci ñii laa ko xamee. Du ma seetaan télé, du ma seetaan sama bopp. Moo tax taluma sax keneen. Lii nga wax ni maa ngi koy doog a dégg. Moo tax ma lay laajaat bu baax, parce que man am naa sañ-sañ nag wax ci sama xam-xam ak sama xalaat. Moo tax damay bëgg mu leer, ma xam li ma ciy wax. Te ndax mit bëgg naa beneen yoon su ma woowee ma ne leen lii ak lii ak lii la. Ay vaar yooyu ñu xewal yooyu, man néew ma ci temps boobu noonu. Comme ñoom yooyu ñu xewal yooyu quoi. Booy gogo xawma ki nekk Momo, elle est très belle.
Ci Sidi Diop, waaye elle est belle.
Fecckat profil avant tout. Waaw, parce que man niveau international bi laay waxee, waxewu ma fii Caaroy gii wala Pikine gii wala Dakar gii, parce que sénégalais yi jàpp nañ ne Yàlla Sénégal rek la am, te Yàlla moo njaboot nag. Tey yow nga ne Yàlla fii la yem quoi, jël sa lépp te li nga gëm moom la. France am na leneen lu mu gëm loo xamante ne ñoom loolu lañ judd xam ko te ci la ñuy dee. Yow nga ne sa bos moo baax, Yàlla fii rek la am, ba booy wax doo sóoraale ñeneen ñi, te Yàlla noonu la njabootee. Man yoruma philosophie sénégalais yooyu noonu, man ci leneen beneen level laa nekk. Moo tax ma ne la xale bu jigéen boobu, elle est très belle. Ñëw na ñaari yoon fekk suñu soirée jeex ak Tarba, mu nuyu ma, xàmmeewu ma ko sax parce que man xaw ma leen. Barki Seydina Mohamed, ndeyirim na ma kii mooy feccal Sidi. Ma ne ko ah, na nga def, ça va, yow da ngaa rafet. Fan yi passé bu fi booy ñëwee Nabou Leye wala Ndeye Yirim dañ may won vidéo, man ma si tan sama bopp, ñu may won booy bi. Mais macha Allah, ku nekk ak sa style, ku nekk ak sa xam-xam, ku nekk ak na ngay demee. Kon dama koy encouragé moom booy boobu, gogo xawma.
Gogo wee.
Gogo, maa ngi koy encouragé bu baax a baax a baax. C'est bien. Nekk fépp Yàllaa ko mën, kenn mënu nekk fépp. Nekk fépp Yàllaa ko mën. Da ngay nekk fii, kii nekk fii, kii nekk fii, ku ci nekk fa nga nekk na nga ñeene yéene sa morom jàmm, te xam ne Yàlla noppi na ba mu nee kun la lépp nekk. Nekk fi di kun kuni ba mu nee kun la lépp am. Kon ku ne nag ku xam loolu la nga war a sa noppali ko nag faf, te xam ne Yàlla noppi na.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Benn booy bi loolu laa koy wax quoi, mu góorgóorlu ak Sidi Diop ndax dafa baax. Ndeye Ndiaye, Yàlla def na ni li may gisante ak moom bëriwul parce que bokkuñu yoon peut-être quoi. Ku am keesa la, dama rus man. Danaa ma Aziz, ça va, dem ndeysaan. Ma ne ku am kersa la. Dari nag showbiz des fois day tollu giita ngaas am pour niveau bi yéeg. Tey jii da ngay fekk Aziz Dabala bu liggéey du toog nga ne damaa bëgg a yéeg, xaaral génn wax lu ma saf Aziz Dabala. Aziz Dabala bu nekk def da lay tontu. May na la loxo, dégg nga, yàgga ca kaw. Du ma ko defal bindeef. Du ma man moom Aziz Dabala, man maa nay ci loolu parce que avant maa am tur lu ma xool kenn taalu ma. Comme ni ñuy woyee gars yi ni ñu xam leen comme fecc kay ni ñu leen woyee nii, man da nga ma am kenn ku ma way.
Waaw, lan moo waral loolu?
Mu ngi waaw, mu ngi noonu nag, man kenn wayu ma.
Yaa bëggul wala artiste yi?
Bëgguma, non, bañu ma loolu, bañu ma loolu.
Mais def nga lu ne ci fecc.
Waaw, mu ngi noonu. Waa léegi man lan la ma wàññi?
Dara.
Du damaa liggéey ba nit ñi xam nga loolu boobu laa boobu ma ñor man, parce que xam naa fi ma jóge ak li ma mbapat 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 ba ñëw fii. Mooy waral ku ñëw sax bëggul tur ba nga taqal ci Aziz Dabala sax waxal ba jàppandu ci asamaan sax duma la sax gestu, ndax ba ma koy daj di ko liggéey fekkee woo ko. Le danseur du peuple bi ma sénégalais yi di wax nii, liggéey naa ko yàgg na, ndax jamono ji sax dinañ damaa mën a fecc, mais man feccatuma, damay baal nii rek di def ay affaire, gars yi di yuux di dee. Mais ba may fecc dëgg, ba may gën a nekk xale la. Mais fii la ñuy demee rek.
Macha Allah.
Technique. Ndeye Ndiaye ku baax la, mais nekk fépp Yàllaa ko mën. Xëy na nag loolu mooy seen aar ñoom, parce que artiste day toog lu yàgg kenn du ko tudd, mu ne xaaral ma def benn bêtise pour nit ñi tudd ma. Man doxuma ci loolu, mais loolu ñoom seen aar la. Kii wax na lii, kii wax na laa, kii wax na lii. Yàlla leen ci Yàlla jëlee nag, ndax amul sens. Mais comme ñoom seen aar la, peut-être am na xëy na nag amal na leen njëriñ quoi, moo tax ñu ciy wax di waxaat. Mais man ak ñi may àndal ak samay boy ñi ma encadré man, muy lëmbalkat yi may àndal téye leen, samay doom ak fecckat yi, non, doo leen dégg ci ay détails quoi. Fi ma jaar man ba am lii ci honneur, ci personnalité, ci charisme, ci nité, loolu laa leen yéene ñoom booy. Mais pas wax na ma lii, wax na ma laa, dem na fii, dem na fa, ñu ngi nii, fu ñu neex la ñuy dem.
Sànq ñu ñëw fekk nga encadré Nga encadré xale yi, ñu gis ci nag ay visage yoo xam ne xàmmee nañ leen ci clip bi.
ñu neex la ñuy dem ah.
Ngeen def ay chorégraphie yu doy waar. Da ngeen ko yemale ci national wala Aziz da koy yóbbu à l'international?
Ah vraiment moom, wax dëgg Yàlla, bëtu tan jéggi na benn melentaan, parce que man xam naa ki ma doon. Vraiment, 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 xooluma, bàyyiwuma sax xel fii nii li may liggéey man. Waaw, lii dafa mënta ñàkk parce que maa ngi biir Sénégal, dafa mënta ñàkk parce que samay frère laa sekk ak aar bi. Mais man sama bopp, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, non, li ma bëgg a liggéey man nekkul lii nii nii. Yaa ko wax léegi, parce que man damay sélectionné, am naa groupe, mais liggéey bu ci nekk ak ñàkk moom.
Tey nga gis ma ma ànd ak ay breakman, suba nga gis ma ma ànd ak ay xale, te yaa ngi fekk ay mag. Am na waa Sorano ñu ngi ñëw, ñoom Sorano laa leen jëlee pour projet bii nii. Bëgguma tudd turu artiste bi. Ñaari fecckat yu mën a fecc Sorano, damay def sélection ay titulaire ñu mën a fecc, parce que man ku mën a fecc moo may jege. Niveau bi mën a yéeg, mënu maa nekk 100 nga nekk 10, non, non, non.
Du ngeen ànd.
Jamais. Fi ni tubaab bi di liggéeyee laay liggéeyee, nekkal rey ko ni ma ñëpp bañ. Boo mënee li ma soxla kaay, damay liggéey ak yow.
Am na solo.
Sama yoon nekku ca looy def. Rek.
Tey Tey liggéey bi, sélection bi, Aziz daf leen di proposer xaalis wala artiste bi mooy fay mu partager ak ñoom, nan lay demee?
waaw. Waaw, projet bii nag bëgguma sax, bëgguma dugg sax ñi ma koy liggéeyandool. Mais projet bii dafa nekk projet bu mag a mag a mag. Yéen ñëw ngeen, dégg ngeen son bi, mais du jàll fii, yéen xam ngeen son bi.
Dëgg la.
Mu ngi def it ci internet bi, en même temps dañ koo liggéeyaat. Bëgguma wax ak ñi ma ciy liggéeyal nag, du ma ci tudd kenn parce que lii xam naa bientôt dina génn. Léegi kooku am na ay fecckatam, mais bi projet bi ñëwee ci man lañ ñëw, moo waral nga gis fi ay fecckatam ñoom ñu ñëw.
Mais ñi naan comme cachet fecckat baaxul.
Waaw.
Faj fe cachet bi demeewul noonu.
Waaw, baaxul, baax na, ci métier yëpp la am. Parce que am na métier boo xamante ne am na ko ci fay ko 100 %. Am na métier boobu am na ko ci fay ko 100 %, mais am na métier boobu am na ñoo xamante ne fay ko en 100 %. Ci loolu ci liggéey yëpp la. Mais boo casé woo, organisé wu, xam fi ngay teg di xaar ñu lay woo, di nga fayee ko. Mais boo xaarul ku la woo, nooy fayee ko? Jël ma ma feccal la, bu ñu joxee 100 francs da ngay jël, parce que xaaroo ku la woo. Mais boo xaaree ku la woo, da ngay am dara, di nga ne ko fay ma temps, parce que moom moo la soxla. Ñi ngay dégg ñu naan kase yi baaxul la, nangam ak nangam, parce que tooguñu xaar ñu woo leen. Man fi laay tëdd, nga woo ma, jox ma sa projet, ñu waxtaan. Tit bu jaral des fois nga taal sa oto ñëw ba sama kër, toog fii ñu waxtaan. Barki Seydina Mohamed. Mais man su may waxtaan sax sama kase, su ma koy wax ba wax, man ñoom laay gën a suuraale. Waaw, ñoom laay gën a suuraale, parce que image dafa garaaw. Loo am bu duggee ci internet bi nii à vie jeex na, yaa nga fa ba say sët sëtaat di ko xool. Kon waroon nga cee mën a am loo xamante ne tey jii dina la mën a xaw a sax suturaal tuuti quoi. Mais ñi ngay dégg ñaan dañu fay ak dañuy fay ak ñooñu ñëpp, pour man xaaruñu ko leen woo quoi. Fay ñu loolu baax, bàyyil.
Aziz, lan lay xaar ci mariage?
Léegi rek, à très bientôt incha Allah. Maa ngi ciy waxtaan ak
Wala xale jigéen yee ko topp ba mu bari, xamul ku mu war a sélectionné, ndax ne nañ topp nañ ko nag.
Ah waaw, mais gis nga mbiru Yàlla moom, ñun Yàlla la ñuy jël suñu lépp.
Macha Allah.
Man genre boobu laa, man maa nekk fecckat boo xamante ne dama gëm Yàlla bu mu ëpp. Dama gëm Yàlla, sama papa ngi nii, mooy sama sëriñ, mooy sama xarit. Bi mu jénnee àddina 2 ans, koor gi laa ko doon wàccalaat kaamil. Man dama nekk fecckat boo xamante ne wax dëgg Yàlla yoruma sax philosophie fii nii, moo tax dama mën a tenir. Billaahi ak ma mën a tenir baa xam nga ne man samay commentaire ci TikTok lépp laay xool.
Mais des fois tamit ñu baatal leen yéen.
Moom laa lay wax nii, déggoo ma, dama mën a tenir man. Ak maa mën a tenir. Am na ñu dul xool TikTok, man ñi ma gis ñuy tëj seen commentaire dama leen a mere. Yow nga dem ci marché bi di jaay, nga ne kenn du wax avem, loolu mooy nga def sa vidéo tëj commentaire yi. Ragal mooy def loolu. Bu leen ragal, indi wuñ leen fii, ñoom dañoo yor seen compte, ngeen yor seen compte, mais nañ wax mooy tax ngay yéeg. Wally Seck bi ñu ko sonalee ba sonal ko ci saag ba saag ba saag ba saag ba, ndeysaan, saag ba saag ba, mu def benn soirée, génnee saag bi dagg, Sénégalais yëpp naan ñaaw, ñi naan est-ce que xam nga ne Wally jour boobu la ko Yàlla yéegal, Wally jour boobu la Yàlla yokk darajaam, jour boobu la Wally waa Yàlla ne jeex na. Waaw, parce que dañ koy def yaakaar ne yàqal nañ la, fekk defaral nañ la. Mu dagg saag bi, boobu la Wally am darajaam ji la, boobu la ko Yàlla sol li mu ko sol nii, te kanam la jëm. Man dafa am ñu ma ciblé ñoo xamante ne seen la ñuy def laay def, la ñuy wax laay wax, la ñuy jëfee laay jëfee. Parce que Sénégal am nañ ay références yu baax fii nii, am nañ ñoo xamante ne seen palmarès boo ko xoolee rek da ngay xam ne ñii ay gaynde lañ, te Wally gaynde la, jàmbaar la. Des fois ma jënd sax gis ko mu wax benn wax, damay xaw a sax siiw su kii bu mu wax gàllaajam mooy noppi, bu mu sax jooy, bu mu jàmbat. Non, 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 dama gëm loolu quoi. Man samay commentaire, laa ilaha illallah, ki gën a wax lu ñaaw kooku laay tegal ay j'aime yu bëri, ne ko merci, daf may tax du ma
Mais des fois mu metti say mbokk tamit.
Non, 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 say mbokk buñ la xamee, ñi la bëgg xam la, ñoom ñu xam sa objectif, xam li la tax a jóg. Xam li la tax a jóg. Tey sax dañoo ne ci liggéey de, gars yi ko gars yi répété fële de.
Dëgg la.
Dañoo ne ci liggéey. Comprendre nga? Jox leen. Bu ñu la xamee, xam li la tax a jóg, yow xam nga ni tey ji tubaar fakàlla macha Allah, loo am sa yaay nga ko yóbbul, loo am sa papa nga ko yóbbul, loo am bokk nga ko say waajur. Léegi ñooñu benn dof wala benn caga bu dof wala benn murtat ku xamul dara bu taxawee di wax, des fois mu dugg xool ñoom seen compte, ay benn abonné la ñu am, ay 10 abonnés, gën gaa bëri daal 50 abonnés la ñu am. Ñooñu des fois am ñoom ay faux compte la ñuy def, Ñooñu nag ay artistes la ñuy doon. Ñooñu général artiste la boo xamante ne tey jii noonu privé la créer benn faux compte am, loolu dugal mu wax loolu ñaaw. Kooku nag laa gën di may zem man ak merci, parce que man ñëpp laay tontu. Des fois xaaju guddi laay dem ñëw tëdd fii tontu ñëpp. Egguma fii. Waaw, barki Seydina Muhammad, billaahi, Yàlla ma tekk sama avenir. Egguma fii. Ah waaw, egguma fii moo tax ñoom laay gën a wax suivre, parce que dañ lay defaral. Ba yow soo noonu ñaanal Yàlla, Yàlla may la yoon ba noonu ba affiché wu, di nga ko mën a maytu de, di nga xam nooy def di. Mais bu làqatoo fooy xeexee kooku. Mais sant Yàlla ba noonu ba affiché wu na, wax na, nga xam ne kii wax na. C'est très simple quoi.
Am na solo.
Am na solo quoi.
Bu nee bërxët ñëpp kontaan.
Waaw, mais waa.
Ma bëgg nag nga may ñu lu neex biir Univers Info TV.
Waaw.
Ñu xool chorégraphe bi. Ah, benn sàcc xool rek, duñu wan gars yi son bi, dañuy sàcc xool rek.
Waaw, loolu
ndax gis nañ nag dangaa loolu di liggéey.
Waaw.
Loolu bëgg nañ koo gis.
Waaw, mais loolu la.
May ñu loolu.
Loolu dama la koy may, sañu ma ko bañ, parce que kii moom kër gi muy Gallo, sama xarit la, sama frère la, ñu dund yu méttee métti, dund yu neex a neex a neex vraiment. Moo ko fekkee keroog fee ne télé ba mook Yves day présenté di présenté, xam nga moo gën a garaaw, seen patron bi dafa garaaw di sonal artistes yi foofu. Mais bi ñu egsee ci man daa ree rek, ma ree, ñu sëgg. Yves na ma: "Yéen nu mu demee yéen ñaar di?" Ma ne ko laaj ko ko, parce que Gallo xam na ma man sama bopp li ci nekk ak mu ma xam. Yii kooku daf ma xam bopp bi, xam la ci nekk bu baax a baax a baax. Mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Balaa ñu laa may dara, dañuy nuyu waa Sénégal encore, di nuyu fépp fans Aziz Dabala Alliance Kër si nekk, di leen xamal ni kontaan naa trop ci commentaire yi. Billaahi, ak maa bég ci commentaire yi, parce que da ngay gis ko xam day taxaw jënd connexion ma di xaar ko wax lu ñaaw, mu fekkaat la fa ak leneen lu gën a ñaaw. Damay ree ba dagg, ñuy defante seen biir, may ree, sama xol bi sedd ci ñooñu. Xaw ma leen, maa ngi leen di sant di leen gërëm, yéen ñi nga xamante ne vraiment man rek ngeen di topp, te noonu ngeen koy bindee ci YouTube bi, di ko bind ci TikTok bi, di ko bind ci sama compte Snap. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax. Kulum nag da ngay juum vraiment. Di nuyu sama frère bi nga xamante ne lu ma sol moo ma ko jox. Xam nga nag clip bu démb gisee bii dama cee sol sol boo xam ne da ngay ree ba tas. Sama balaat ba nii la toll, yére ko def ay càmbar càmbar. Sama benn frère bu nekk Italie moo ma ko yónnee, ñu naan ko Babacar Mbaye Séri Awakra. Mu valise lay def, parce que xam na ne man dama bëgg lu extravagant, dama bëgg lu fes, dama bëgg loo xam lu bandi, dama bëgg lu indi wax. Mu ciy jàpp Pape Medina du ko Matar Frak Baba ak Jaaji Fa ba may sa kër, sama xarit borom États-Unis. Téléphone ba ma yor ci lu baax moo ma ko jox. Vraiment mu baax trop. Lii bu leen ko dagg de, bu ngeen ko daggee dama leen di lekk.
Kenn du ko dagg, kenn du ko dagg. Yow waxal lu la.
Aziz daa am ñoo xamante yow ay ponkal. Nee naa la man murtat, murtat mooy ko xamul dara, murtat mooy ko xamul dara. Mënumaa bëgg man, il faut nga doon bopp bopp du ma mën a bëgg quoi. Mais boo nekkee murtat doo ma bëgg. Sant Yàlla nag ba tax na man ay bopp rek ma wër, ay bopp rek ma bëgg, ay philosophie rek ma ñoo ma bëgg quoi vraiment. Di nuyu Guèye Ndiame ak Mar Xaasin ak Seynabou, sama transitaire bi borom Bargny. Kontaan naa trop vraiment, barki Seydina Mohamed. Ousmane Batoura moom centre commercial El Hadj Modou Fall, vraiment kooku dama koy ñaanal Yàlla rek. Vraiment amul xarit fii Sénégal, bu ñëwee fii man lay njëkk a woo, maay dugg maay génn, man rek maa xam ay këram fii. Ñu bëri dañuy bëgg egsi ci moom, ci fecckat bi Aziz Dabala la ñuy ñëw, maay lijjanti ba ñu gis ko muy def social. Moom Ousmane ku baax vraiment, Ousmane Batoura maa ngi koy bëggee, bàyyi Mouhamed maa ngi lay bëggee vraiment, ku baax nga, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Kontaan naa trop ci yow. Di nuyu Kumba Gawlo, daf may yóbbu voyage, dama dugal hôtel 5 étoiles. Barki démb ñu ngi woon Bamako avant ñuy koor, fi ma dugal macha Allah, fu ma ànd ak moom hôtel yi gën a mag la may dugal, am ci man confiance nag vraiment. Si itam dama fay dem, lu ma looy sol ma ne ko lii laay sol, lu ma defal lii defal lii. Kumba maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw. Aziz Dabala sa fecckat mu lay bëggee di la ziar, kontaan naa lool ci yow. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu Samba Ndour borom Touba Ndamaatu, ki nga xamante ne tubaar fakàlla macha Allah, chaque jour cag-cag bi ñëw ba fii. Aziz defal lii, solal lii, Aziz sangool lii, sëriñ bu baax la, du ma ko jox dara. Samba Ndour otoom wala cag-cagam ñoo jóge Touba di ñëw ba fii, may ay bagages. Samba Ndour Yàlla na la Yàlla defal jàmm, kër ga rafet na trop. Màggal Touba moom xam naa ñu bëri dinañ mer, ndax xam naa ne màggal moom damay ñëw rek daal di xaabaabal, yaa ma gën a xam ci kër ga macha Allah. Kontaan naa trop trop ci yéen seen teewaay fii, bég naa lool di bég ci Sénégalais yëpp vraiment. Di leen xamal ni daal sama dernier moom mooy nañ yéenante jàmm ñun ñëpp, fecckat yi surtout nañ jàng ji xam-xam, nañ dem uti ji fii. Fecckat bi artiste bi moo war a dépendre ci moom pour morceau bi yéeg, mais yow fecckat boo demee bay topp ci ginnaaw waykat mënoo faa fayeeku. Toog leen xaar ñu leen di woo gars yi, parce que bu dee kii mën ngeen toog leen xaar. Yéen ñiy guerre ci internet bi ne di kalaasante yooyu, peut-être loolu ci ngeen amee buzz bu mun leen koo bàyyi, mais bàyyi leen xel ni daal Day jeex.
Day jeex.
Nañ bàyyi xel ni day jeex. Sidi Diop Maa ngi koy bégg bu baax.
May ñu loolu.
Ñu dem fee, ah. Ñu dem xooli boy, ah.
Waaw, nga may ñu lu neex, yaa ñu ko tàmm.
Ñu may leen lu neex, mais ma jaaxal soo bi du jénn.
Waaw, mais ñee gars yi gis ni ngay liggéeyee rek.
Mu ngi doon, mu ngi doon. Xanaa ngeen jëm cee camoufler beneen son rek joué. Bi ngeen ma woowee démb, nee naa leen xat naa trop ba sama biir kër damay répété, am nañ salle di dóor, mais jiili mi projet bii ngeen gis ni may def projet am la, moo tax bugguma sax tudd turu artiste bi. Peut-être nag bu ngeen gisee di ngeen xam, mais projet bi projet am la. Mu bàyyi 2 jours di ñëw fii. Artiste bi feek mu ngi fonk fecckat bi, fecckat bi day rey bakkanam. Man dama fonk loolu. Jiilee ngi nii, set na, civilisé na, am na image. Nee naa leen fecckat balaa dara da ngay am image. Jiili gaa dañ ma seet si woon.
Mais maa ngi leen di nuyu, di kontaan nag ci seet si bi ngeen seet si ndaanaan bi, muy ndaanaan di l'artiste, moom it mën a fecc lool, ñàkk ki ñaan. Danaan sama projet la rek, mais projet bi sama projet la, waaye projet am la moom, parce que ñoo ko ànd di liggéey ba pare. Réalisateur bi wóolu ko, sama artiste tamit wóolu ko, ne ma projet bi faaw nga liggéey seeg Aziz Dabala. Mu nekk ñàkk ki ñaan, nangoo liggéey loolu, maak moom ñu yàgg lool nag. Kii bu séentoo fukki dërëm sax ci àll bi, danaan ma jiili kaañ dem, fukki dërëm am na fële. Bu ko defee su ma jëlee juróom nga jël juróom. Kon moom damaa yéene Aziz, barki Seydina Mouhamed, duma la fen. Fecc mi loo ci bëgg di nga ko am, loo ci yaakaar di nga ko ci am. Wax ji jarul muy bari, doxalal. Kontaan naa.
Kaay maa liggéey ngi nii, kii moom breakman la. Xam man sélection yi may def damay jël ay breakman, jël kii nag breakman la, mu ngi nekk Before Dance. Before Dance la nekk, mu nekk sama doom ju baax vraiment. Démb dafay fanaan ndax projet bi, parce que man su may liggéey rek, surtout mu nekk lu urgent, damay téye yéen booy ñu fanaan ci gàlle bi. Malick nag mënul wax, Malick ngi noonu. Samba Nguer l'ami des jeunes filles, kii sama nitu démb la, moom it nekk koo xamante ne vraiment yàgg na ci aar bi, ànd naag Papa Ndiaye Thiou, ànd naag ñëpp. Moom it ñee ngeen gis ne waa Sorano yi ma leen doon wax egsi nañ ne Astu ñaan ak ci nekk Africa Ndigal groupe ñoo nekk ne Adja Yacine. Kii tamit bu ci projet bi la bokk, mu ngi nii. Eh lëmbal jógal, Farsar lëmbal, Farsar lëmbal, kaay leen ga ba lëmbal gars yi Rokhaya. Farsar lëmbal a ngi nii, moom artiste am moom projet bi, mais duñ tudd tur artiste bi. Artiste am moom projet bi, moom it gis nga daa joué démb ak artiste am, yeewaat fajar teel na ma ñëw ndekkee fii ndax artiste am. Li may wax rek, man nee naa artiste bi moo war a topp fecckat bi. Man philosophie boobu laa yor, respecté bi leen seen artiste respecté. Moo tax gis nga fii nga leen fekk suba ba léegi ñu ngi, parce que leen xëy na artiste boobu teg na leen place, xam na ñii luñ doon. Fecckat bi moom bu nee fayeekul, ça veut dire que xaarul ku ko woo, waaye ku xaar ñu woo la di nga fayeeku. Yow waxal ci sa artiste. Bul tudd tur sa artiste.
Waaw, kooku papa la, kooku frère la, kooku lépp la. Wax dëgg Yàlla, mu bëgg ñu trop te bëggantuwuñu. Moo tax moom yenn yi bu ko amee rek, ah, mu jël lépp nag teg ko ci suñu loxo mag bii nii. Dañuy topp ci ginnaawam, wax dëgg Yàlla, def lépp lu ñu mën ak lu ñu mënu daal, waaye ñu ngi ci ginnaaw Aziz daal, dëgg du neex.
Beneen facette ngeen gis ci Fatou Sarr nag, beneen facette ngeen a gis. Kii sama doom la, Ndey Sarr, mën a fecc trop, nekk wata suta. Keroog Pa Moussa da lay seetaan ma Aziz Dabala, kii sama élément la de. Asu ñaan Sorano ndaanaan kuli fadilil, moom dafa tardé te daawul tardé. Xam naa African Legal Group moo ko tardé la. Ñaan Sorano léegi laa leen tudd fee ci biir salle bi, moom it mu doon ku baax. Projet bi ak sama diggante ak yéen rek gars yi. Waaye ci
Waaw, salaamaaleykum ay mbokk internet yi ñuy seetaan. Comme ni ko Aziz waxee, suñu frère nga xam ne ñu nag moom yàgg nañ liggéey, xamante nañ. Projet bi nag mi ngi nii, day yaatu, day law, yaa ma gën a xam ñëpp ci biir liggéey rek, Aziz.
Dina yaatu parce que da nga mën a fecc, moo dàq fecc Sénégal, moo dàq fecc.
Mu ci ginnaaw rek, comme ni nga ko waxee rek.
Moo dàq fecc parce que li ma ci bëgg, dama bëgg ku ma defanteel comme day nekk sama côté, may xëcc muy xëcc, ñu koy ñàkkante. Loo tax ma jëli ji leen African Legal Group kaay.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi.
Ay Tické Laobé ko jël. Tické Laobé la nekk place am ba di fecc rek.
Ñu ngi ziar ñëpp, di leen nuyu, di wax lii du la première fois, ndax moom mënoo leen day yor yëfam rek yemal ko ci boppam, mais defu ko. Da ngay gis tey bu àndee kii, àndee kii, parce que dafa bëgg ñëpp di ñam, parce que loolu borom xol bu yaatu moo ko moom. Parce que nga jël nit jël la pour nga defal ko, fay la xaalis bu bari, nga ne ah tey kat lii kii ak kii laa ci sentir ba pare, buñ la fayee nga yëkkati xaalis jox ñooñu, nga ñëw te bu lay jox day mën ni boppam moo taxaw li muy feccee noonu la lay joxee li ngay jël, te moom moo koy monter, moo la koy jox. Aziz, ca kaw ca kanam, projet bi day gën a neex ndax ñu ngi ci biir. Te boo ñu woowee eh.
Yéen ñii. Rokhaya kii nga gis nii États-Unis la jógee barki démb, mënul wax moom, mais moom mi États-Unis la am na fa 6 mois. Mu ngi nekkoon benn tournée seen kii bi
Pina Bausch laa àndaloon.
Pina Bausch la àndaloon tournée internationale États-Unis. Li muy toog bëriwul moom mii, mais damay liggéey ak moom nag. Moo tax bu ñëwee Sénégal tak rek dara ma papa ñëw naa de, ma ne ko loolu dina ma neex bu doon mënul wax. Lii mooy artiste ñii nga fi gis nii, lii mooy artiste. Man lii laa gëm. Man gëw ma yaa ne ma maa ne la pour am buzz, geewu ma ci loolu. Lépp dignement lañ koy amee. Barki Seydina Muhammad, mën nga am tur, mën nga fecc te doo coow, doo xuloo, parce que am na nu muy demee sax da ngay ridicule. Barki Seydina Muhammad, li may sant Yàlla mooy ñi may àndal ñii nga fi gis ñëpp mosoo leen dégg ci ay détails. Ñooy ànd suba ngoon gu dégg bëccëg. Cheikh Thiam mii nii, kii mooy ànd ak am bongo moom, gis nga ko. Waaw, am bongo nekk Bakalama en même temps. Am bongo nag da ngay tafal am bongo ah ak Bakalama fa la nekk, fa la nekk de.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal. Damay dëggal li Adja wax rek, ndax yaakaar naa ne du première fois, du deuxième fois, ndax nag nit boo amee projet tànn ca nang cay tànn, ñii laa bëgg a liggéeyal. Loolu dafa neex te du benn yoon, du ñaari yoon. Yow dañ lay Aziz, dañ lay ñaanal rek, ndax yaakaar naa ne moom ñu ngi gis lépp, macha Allah, ñu ngi gis lépp. Ñu ngi lay ñaanal, xam nga affaire yi nekk ca kaw ca kanam. Ñun liggéey rek moo ñu ñor, ñun dara ñoruñu. Man du fu ne nga may gis, bàkki Seydina Mohamed, du fu ne nga may gis, parce que namuma ko, mais nag fu laa may yëkkati ak liggéey. Waaw, suma profil bi dama koo garder, du ma ko caxat caxatee. Non, dëgg la, dëgg la, tollootuma foofu léegi. Liggéey rek, Adja, joob rek.
Samba Ngere ngi nii.
Waa Aziz, dama ni fii ba Chine 1 plus 1 égale 2. Dama ni liggéey rek a wóor, seul le travail qui paye. Ku liggéeyul doo am dara. Man sax gëj nañ ma gis ci affaire yi ndax amatuma jot, dëgg neexul. Mais yow moom suñu xaritu démb nga yéenuñu, maanaam ki lay woo ci projet rek pour nga am kooku moom, macha Allah, te nga mën nag, macha Allah, da ngaa mën a fecc. Loolu moom biti la fanaan. Waaw, kon nag waaw, mer maîtriser rek, kontaan, continuer.
Léegi kaay def benn affaire nii, ñëw leen, ñëw leen, ñu may ko benn affaire nii rek. Góor ñi kese nañ ñëw, comme yéen jigéen ñi xaw leen jàpp na góor ñi kese ñëw, na góor ñi kese ñëw. Day daw. Ay ci ñu def benn affaire rek gaaw. Yéen kañ ngeen ñëw? Maa ngi leen di tudd ci yéen da ngeen di font rek. Na góor ñi kese ñëw. May ma son, may ma son, tegal son bi. Rokhaya, kaay.